Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokki julli di fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom la ñuy wax Iidul Adha al Mubarak. Muy bis boo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala ci tawfeexam ak yërmandeem ci la ko soppee muy jamaal, nekk bisu mbégte ci nun, ñu ciy feeñal mbégte ak teraanga. Waaye bis la woon boo xam ne bisu jalaal la woon, bis la woon boo xam ne diisoon na lool ca Ibrahim alayhi salaam mi nga xam ne moom la sunu boroom digaloon ngir mu rendi doomam. Diisoon na itam ci Ismaayil mi nga xam ne moom la sunu boroom digle woon ne moom mooy ki ñi rey. Mu nekkoon kon dogal bu diis gann ci jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom la wàccoon ci seen kaw. Waaye seenu nangu moo tax sunu boroom soppi ko bisu yërmande, ba ñun ñu di ko fàttaliku ci anamu yërmande ak teraanga ak tawféex ak taysiir. Loolu nag war ñoo jural am njàngat mu yaatu ci jëmm jooju nga xam ne mooy Xaliilur Rahmaan di Ibrahima alayhi salaam. Sun boroom subhaanahu wa taala moo ko tànnoon, defoon ko muy ab yonente, waaye sun boroom jaar ak moom ci ay barab ngir natt ko ci anam yu bari. Waaye natt yooyu yëpp mu am ca tawfeex, taxaw ca taxawaay ba nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Sunu boroom itam daal di koy gërëm, daal di koy tànn, def ko mu nekk imaam. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Loolu moo indi qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Ibrahim sunu boroom moo ko def muy jëmm joo xam ne dafa dajale ci moom lu baree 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 bari. Moo tax mu tuddi ko ci yenn barab yi umma. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi anifan walam yaku min al musrikin. Sun boroom moo ko def mu nekk imaam, nekk koo xam ne kilifa la gu ñu jiital, te ña mu jiitu mu xam fa mu jëm ak ñoom, man leen a wommat jëme leen ci seen boroom, tam mate woon ko sëkk ba tax sun boroom def ko mu nekk imaam. Ndax natt na ko ba gis taxawaayam, ba xam li mu doon. Mu nekk royuwaay woo xam ne ca jamonoom ak képp kuy ñëw ginnaawam ba ba àddunay tukki dañuy jariñu ci moom, ndax dundam gépp am njàngat la. Moo tax sunu yonente Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom sax sunu boroom daf koo digal ne ko na nga roy sa maam Ibrahim. Suma awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima anifan wa ma kaana min al musrikin. Moom mi nga xam ne mooy suñu royuwaay, ba suñu borom nañu yonente bi mooy seen royuwaay. Yonente boobu moom it suñu borom da koo tegaloon Ibrahima ci kanamam ngir muy royuwaayam.
Ne ko na nga jaar ci aw yoonam. Muy koo xam ne buñ ko jàngatee danañu jàngal bu baax li nga xam ne moom mooy gëm Yàlla ak doyloo ko. Gëm sunu boroom subhaanahu wa taala te wéetal ko te doyloo ko. Loolu bu ñu xoolee ci dundam danañ ko ci mën a yóbbuloo bu baax a baax. Bokk na ci li nga xam ne danañ ko mën a yóbbuloo ci moom mooy li nga xam ne mooy mahabbatullaahi ak taqwallaahi. Moom it bu ñu ko jàngatee danañu ci jox ab yóbbal ci luy tax ñu gën a bëgg sunu boroom ak wekk ko, jox ko cër, ba lépp lu ñu digal ñu def ko, lépp lu ñu tere itam ñu bàyyi ko. Bokk na ci li nga xam ne dees na ko jànge ci moom mooy nan ngay wommete ay nit ñoo xam ne dañu laa teg ci sa kanam, dañu laa teg ci seen kanam. Loolu sax mën nga koo tàmbalee ci sa jëmmi bopp yow ak say cër yi nga yilif, fan nga war a jaar ak sa bopp ba sàmm say cër. Bu dee sa biir kër, sa njaboot, koo war a doon, noo war a mel ba mën leen a wommat ca la Yàlla gërëm. Bu dee dañ laa dénk quartier bi, nan ngay maslaa ak nit ñi ba ànd ak ñoom. Bu dee dañ laa dénk dëkk bi noonu, ba ci kuñ jox am réew, nan ngay jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw te jël seen alal ak seen moomeel dénk la ko teg ci sa loxo. Ba ci sax kilifa gi nga xam ne dafa ànd ak njaboot, te la tax mu ànd ak ñoom mooy war leen a jàppale, yee leen ci seen diine ak ci seen àdduna, wommat leen ci yoonu njub bañ mën a jariñu àdduna ak àllaaxira. Kilifa googu sax bari na lu mu war a àbb ci sunu maam Ibrahim ngir mën a wommat ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam. Loolu lépp lu ñu mën a jànge ci moom la. Ba tey itam bokk na ci li nga xam ne diis na ko jànge ci sunu maam Ibrahim xalilullah, mooy sax ci bàyyi xel sunu boroom, def muraqaba, di fugloonteeg Yàlla ak di ko tudd lu bari ci sa làmmiñ. Ku bari woon lu muy fuglu sunu boroom la ak di ko sàbbaal. Nekkoon ku lewet, nekkoon kuy dellu ci Yàlla jamono bu nekk, ba sunu boroom wax ko ne inna Ibrahim la alimun awwaahun munib. Kon tomb yooyu rek lañuy fàttalante ak yéen. Li ci jiitu mooy wax gi ñu wax ne sunu maam Ibrahim mën nañoo jàngal bu baax gëm Yàlla ak wéetal ko ak doyloo ko. Ku ne xam na ne sunu boroom subhaanahu wa taala yonente yi dafa leen di teel a yee seen xol ak seen ruu, day teel a yëg màggug sunu boroom gi subhaanahu wa taala. Wa laqad aataynaa Ibrahima rusdahu min qablu. Moo tax bi mu ne bërit ci njëlbéenam, ci ndawam rek la tàmbali di wër sunu boroom ci kawnu bi, di ko jàng ci biddiw yi muy gis, ci weer wi muy gis, ci jant bi muy gis, muy jàng sunu boroom ci mbir yi. Yëg gi muy yëg ci xolam màggaayu sunu boroom tax mu xam ne Yàlla kooka ku war a màgg la, ku war a kawe la. Ba bu gisee biddiw yi ci guddi gi ñu kawe lool, xelam day bëgg a dem ci ne ah, ndax du loolu mooy Yàlla, ndax ñoom kawe nañu lool. Waaye bu ñu suuxee xolam du nangu loolu. Bu gisee weer wi mu gën a rëy, mu jàpp loolu. Waaye bu suuxee rek mu yëg ne Yàlla ëpp na loolu. Ba nim gisee jant bi ne moom haza akbar, waaye falamma afalat qaala laa uhibbul afilin. Ca la xam ne ki bind lii kooka rek war a doon Yàlla, waaye du mbir yii. Ca la waxe ne yaa xawmi inni bari'un mimma tushrikuun, man day na ngeen xam ne dañ talu naa bu wér ci li ngeen di bokkaale ak Yàlla te du moom. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard xanifan wa ma ana min al mushrikin. Daa ne man day maa ngi jëme sama jëmm ak sama lépp ci Yàlla mi nga xam ne xam naa ne moo bind asamaan yi ak suuf yi ak li ñu ëmb ci seen biir. Donte teguma sama bët ci moom, xawma fu mu nekk, xawma nu mu bindoo, waaye du tee rek yëg naa ne moo gën a màgg asamaan ak suuf. Ki.
Yàlla dëgg mooy ki war a bind asamaan ak suuf, waaye du lenn ci li asamaan ak suuf ëmb ci biiram. Kooku yaa ngi yëg dayab tawxiitam bu baax a baax ci wéetal gi nga xam ne wéetal na ko sunu borom subhaanahu wa taala. Kon gëm na ko, waaye itam wéetal na ko. Doyloo gi mu ko doyloo mooy wax gi mu wax ne allazi xalaqanii fa huwa yahdini. Man Yàlla mooy ki nga xam ne moo ma bind, waaye itam moo may gindi. Wallazi huwa yut'imuni wa yashqini. Yàlla mooy ki nga xam ne moom bu ma lekkee mooma, bu ma naanee mooma, moo may wërsëgal. Li nga xam ne maa ngi koy jëfandikoo ci aw ñam, ci lu may lekk ak lu may naan, wóor na ma ne loolu suñu borom rekk la, ndax xam naa ne mos doomu aadama lott na ci saxal gàncax. Wa isaa maritu fa huwa yashfini. Yàlla mooy ki nga xam ne xam naa bu baax ne su ma feebaree moom rek moom mar wéral. Nangu def nga dogo ndigalul suñu borom te taxulaa ñàkk sa doom, sa doom ñëkkul bakkanam te jële ngeen ci sama ngërëm. Loolu lu ñu war di jàng la ci moom. Kon foofu li fi ne mooy taqwallaahi, mooy jox Yàlla cër ba lu ndigal li diis diis nga jëfe ko. Noonu it lañ war di joxe Yàlla cër ba lu ndig tere bi neex neex ñu moytu ko. Te loolu day lu jafe doomu aadama yi. Moytu tere da leen a jafe lool, te bànneex doo nga leen ca tënk, bànneex rekk leen ca tënk. Waaye war ngaa rendi sa bànneex nag nga jàll ngir nga jariñu. Faaw nga not sa bakkan, faaw nga bëreeg seytaane ci turu Yàlla ngir dàq ko, faaw nga juyoog sa bànneex, faaw nga dëddu àdduna. Loolu mooy malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan man qaada lil hawa waliya safal jinaan. Noonu la ko sëriñ bi waxee, maanaam sama bakkan man not naa ko, téye naa ko, doonul ku ma mën a jëme fenn fu ma sóobul, te ci li Yàlla gërëm rekk laay jëm. Daal ne seytaane dàq naa ko ci turu Yàlla, wa zaxzaxtu lain, ku ñu rëbb kooku de seytaane dàq naa ko ci turu Yàlla. Sama bànneex wëlbati naa ko jëme ko ci li neex Yàlla, du ma bànneexul lu Yàlla gërëm luut. Àdduna itam soxlu ma fi lu dul ab yóbbal rek. Loolu lu am solo la, ñu koy jéem di jàngat, di ko jëmbat ci suñu bopp. Ndax li may wax waxuma ko rek ngir nettali, damay bëgg yow nga jéem a ñotti loolu ngir jëmbat ko ci sa bopp, ndax looloo tax loolu mooy solo si. Suñu borom bu ñuy nettali yonent yi nga xam ne dañoo jiitu woon te fekkuñu leen fi, njariñ li mooy ñu jariñoo seen dund, te fañ jaar ba jot ci ngërëmal Yàlla, ñu nit ñu jéem faa jaar ngir jot ci ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Mu bokk ci li nga xam ne sunu maam Ibrahim xalilullahi jàngal nañu ko, mooy doon koo xam ne ku lewet ngay doon. Te ma wax ne képp ku yilife war ngaa am duruus yooyu. Yàlla nee na Ibrahim day la xaliim, ku nooy, ku lewet, ku mën a maslaa te mën a muñ. Xusnul xuluq, saatu sadr, xadamul xadab. Ku rafetoon ay jikko la, tabe woon ba daanaka du lekk te wurul ci xibla yépp. Xibla bu ne dana fa dox lu sori ngir bëgg a gis ku mu bokkal lim yor. Xajoo woon ñépp, nekkoon ku yaatu dënd, waaye nekkoon ku jafe pour nga merloo ko. Loolu lu ràññiku woon la ci moom. Xaj na ñu bari xamewuñ ko noonu, waaye ku jafe woon ngir nga merloo ko. Daa àtt noonu lu baree baree bari, mën a muñ lu baree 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 bari. Booy xool daxwaam sax ñi muy waxal yéefar yéeg yépp, da ngay gis ne ci maslaa lay jëflanteeg ñoom, day naxanteeg ñoom ba wan leen dëgg gi, yee seen xel, ñu gis ne asnaam yi ñuy jaamu amul njariñ ngir ñu jàpp Yàlla. Waaye loolu sax ci xikma ci la koy defee. Waaw, bu mu mënta ñàkk a def mujaadala it, wa jaadilhum billati hiya ahsan lay doon. Boo xoolee bi muy wax ak baayam, yaa abati yooyu muy waxee ak moom, bim naa ko li ma taabudu maa laa yasmahu wala yubsiru wala yuxni anka shay'a, yaa abati lay jëflanteeg moom. Baat boobu ñi xam làkk wi xam nañ lan la taxawee ci boo koy woowee sa waajur, day feeñal cofeel ci sa digganteeg moom. Ba ci yeneen yéefar yi sax buy wax ak ñoom da ngay gis mu maslaa. Waaw, afa taabuduuna min dunillahi, ndax da ngeen di jaamu leneen lu dul Yàlla, loo xam ne mënu leen a jariñ, mënu leen a lor.
Ba dem ba naan leen sax laaj leen ko mu wax biñ nekk man faala haza bi alihatina, suñu yàlla yi kan moo ko yàq, ku ko toj. Bi mu dikkee ngir bëgg a yee seen xel sax dana leen laaj leen yàlla ju mag ji, ngir buñ demee bu seen xel demee ca laaj ko ñu xam ne du koy wax, ñu xam ne kooku amul njariñ. Ci xeeti xikma yooyu ak maslaa yooyu sax ci la gën a jàllale ab liggéeyam. Ku nooyoon la, waaye loolu dimbali woon na ko bu baax a baax a baax. Loolu nag dafa nekk loo xam ne kilifa gu ne war nga koo jéem a jël ci moom. Bu dee dangaa nekk njiital réew, aw askan jël seen moomeel lépp teg ci sa loxo ngir doy loola, da nga fekk nit ñi wuute lool ci ay jikko, te nit ñi mënuñoo ñàkk wuute ci ay jikko ndax dañoo wuute ci ni leen yàlla binde. Sun boroom subhaanahu wa taala bim yebalee Sayyidina Asrail mu ñëw fii ci pàkki suuf bi, booba ci la jëm ci bëgg a bind jëmmi aadama. Sayyidina Asrail la yebal waxtu digg bëccëg mu ñëw fii ci àdduna, tibb suuf ci mboolem pàkk yi, tooyal ko tem ci mboolem ndox yi ba mu def benn dank, mu yóbbu ko ci sun boroom subhaanahu wa taala. Nga xam ne ca la ko xamale ni mu bëgg mu tabaxani aadama, forme bi, jëmm ji ni mu war a mel, ba noppi digal ko it mu mooñe ko noonu. Léegi Asraayil bi muy tibb ci suuf yi dafa tibb ci pàkki suuf yépp, te suuf yi dañoo wuute. Suuf yi dañoo xonq, yi weex, yi xaw a ñuul, yi bane, yi mel nii, yi mel nii, yi mel nii. Ndox yooyu mu doon tibb tam ndox yi dañoo wuute, yi saf na xorom, yi safu ko, yi mel nii, yi mel nii, yi mel nii. Loolee ñu mooñe woon jëmmi aadama ba léegi daa topp doomu aadama. Moo tax doomu aadama yi bu ñu ñëwee fii itam dañuy wuute ci ay melokaan. Da ngay gis ku xaw a naqari deret, gis ku neex deret lool, gis ku mel nii, gis ku mel nii, ba ci sax jëmm yi ak couleur yi lépp daf ciy feeñ, ndax day delluwaat ci seen cosaan. Yooyee ñu mélangé woon yu bari yooyee ñu boole, moo tax bi ñu diggee ba tas ko it loola dafay feeñ ci doomu aadama yi. Boo amee xam-xam dëgg day bari loo xam ne soo ko gisee rek da ngay xam ci kaw nga koy xamee. Waaw, kon nit ñi niñ mel mënuñoo ñàkk a mel noonu ci wuute gi. Ñu wuutee noonu nag nga bëgg leen a yilif, boo yaatuwul dënn te nooy day jafe lool, ndax mënoo fexe mukk ba ñëpp bokk nañu mel. Da nga fekk ñu la noppal lool, fekk ñu la sonal lool, waaye da ngay jàpp ne kon ñi la sonal ñooy liggéey bi, te nga jéem a jaar ak ñoom ci maslaa, jaar ak ñoom ci maslaa. Maslaa lim la mën a may lu bari mënulu koo may, te nit ki faaw nga am yoo ko muñal. Boo bëggee ci moom fukk sax, boo amee benn jëlal te bul yàkkamti. Mën ngaa dem bala la naqare ci moom lépp nga dindi ko, la nga bëgg a def ci moom nga def ko ci. Kon boo jiitee am réew, nit ñi bari te wuute ay jikko ki melokaan, da nga dégg lu la neex, da nga dégg lu la neexut, waaye da ngay jéem a yaatu dënn rek te jéem a nooy te jéem a maslaa. Su ko defee da nga am tawfeex yi defal leen lañ bëgg, nga gërëm ñoom ñu gërëm insha allahu. Bu dee koo xam ne dañ ko jox beneen, maanaam beneen pal, mel ni manasi bi kuñ jox beneen direction mu jiitu ko, fu waay nit nekk te jiit am ñoo jiite di leen wax def leen bàyyi leen rek, yaa moom wax ji war nga koo mën a jël nga jariñoo ko ci ñoo ñi ngay digale ko tere. Ba ci kilifa gi nga xam ne ab sëriñ la, jël mbooloo mu bari jox ko, andi leen ngir mu defaru, ngir mbooloo mi defaroo ci ñoom, moom it dana leen fekk ñu mel nii. Waaye bu yaatuwul dënn, mën a maslaa, xam ni muy lenqanteeg ñoom, ñu jariñ ci moom day jafe, ñu jariñ ci moom day jafe. Njariñ lim yor moom ngir jox leen ko, ñu jot ci day jafe. Te bu yàggee fa muy mujj ak ñoom dana ca bari loo xam ne pëccoo xoolee doon ak yoo xam ne du mel na la gënal. Faaw rek nga xam mu wuteeg nit ñi, xam fi ngay jaar ngir yilife. Loolu sun maam Ibrahim boo delloo ci taarixam dëgg da nga cay gis lu bari loo mën a jariñoo. Ba ci ki nga xam ne dafa nekk ci biir këram yilif ak njabootam, dafa am noo leen war a yore. Doone rek yaay borom kër gi, yaay yor kàddu gi, sa kàddu faaw day féete kaw, faaw loo wax dara du ko dindi. Déedéet, ñi ngi yilif muy soxna yi matuñu, bu dee xale yi ci jubbanti lañu toll. Te soxna yi matadi gi tax ñu jël leen ba teg la ci sa loxo, biñ ñëwee fekk nañ ci yow ak matadi, dañoo jàpp ne rek da nga leen tane, waaye xam nañ ne sax fekk nañ ci yow ak matadi ndax nit matut. Soo xamee ne nag yow ci sa bopp am nga loo dese, kon da nga xam ni nga war a jëflantee ki ñu jàpp ne yow yaa ko war a teg ci yoon. Loolu lépp lu nit war a mën a jariñoo la ngir këram am jàmm. Nga bañ a yëg sa pouvoir ba mu ëpp, bañ a yëg sa kàddu ba mu ëpp.
Xam ne kàddu gu jub fu ne la mën a bàyyi ko, jëf ju sell fu ne la mën a bàyyi ko. Diglul xalaat yépp, yaatu dënn, maslaal, mën a jéggale, mën a jëllale. Soo ko defee rek, insha allahu, li nga bëgg da nga ko am. Soo ko deful, day jafe nga jiboog sa njaboot, muy say soxna. Te ñu ñàkk a maneeg yow da leen xañ loo xam ne loolu la ñuy wër ci àdduna ak li ci biiram, te mooy mucc ëllëg yowmal xiyaam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne jigéen di bu defee ay farataam, boole ca topp borom këram ca nam ko war a toppee rek, aljanaam leer na nañ. Loolee nga xam ne mooy leeral seen aljana nag, seenu mucc daal di leer fii te demagun. Bu leen ko xañ ci sag naqari deret, nooyal, maslaal, bañ mën a jot ñoom sa ngërëm. Waaye boo am na noo xam ne boo doxee ñu jot sa ngërëm day jafe. Njaboot gi it ay tuttànk lañ rek, demaguñ fenn, faaw rek yaay lenqante ñoom ngir ñu jub. Loolu mooy nekk gi mu nekk maanaam awwaax Ibrahim, nekk gi mu nekk xaliim, di ko lewet ba tax mu maneek aw nitam. Loolu la ñuy jubloo jàngale ci tomb boobu. Li ci topp mooy dafa nekk tam awwaax, maanaam koo xam ne daf daan wonk ngir ragal Yàlla, daf daan fuglonteeg boroomam fu mu toll, di def muraqaba, di tudd Yàlla lu bari. Bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo tax Alxuraan naan allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waaw, ak di settantal ci asamaan ak suuf ak ni ko Yàlla bind ak lim ci def. Loolu da cee sori woon lool. Loolu mayoon na ko nag fu mu toll rek di fuglanteeg suñu borom, fu mu toll di bàyyi xel Yàlla. Loolu tudd Yàlla gu bari moo koy jàppandalal nit. Moo tax Yàlla ne fadkurooni azkurukum, maanaam fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen, tudd leen ma, ma tudd leen. Tudd Yàlla gu bari dafay tax Yàlla des ci sa xol, ba boo doon faatu da nga yóbbaale laa ilaha illallah ci sa xol. Ndax laa ilaha illallah ci làmmiñ sax, laa ilaha illallah ci xol moo ko gën a dëggu, te booy dem da nga ko yóbbaale. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baatub laa ilaha illallah ku mujj ci làmmiñam daxalal janna. Dañ ne zaadul mayit, yóbbul kuy faatu mooy kalimatu laa ilaha illallah mujj ci aw làmmiñam. Waaye la ñuy wax bëgg nga def ko ci saw làmmiñ, bu fekkee mu dëkk ci sab xol, mu dëkk ci sab xol, loolu taxatul di wax. Loolu moo daloon Umar ibn Abdul Aziz bi mu tëddee ci lalam jëm ci faatu, ak njabootam wër ko naan ko waxal laa ilaha illallah, mu ne tekk. Ñu ne ko waxal laa ilaha illallah, mu ne tekk. Ñu gis ne daal liñ koy wax loo waxu ko, bañ bëgg a jaaxle àndandoo naan ko yaa abana qul laa ilaha illallah. Dafa mujj fett su leen ne leen noppi leen, waxut ak ñoom de, Yàlla la waxal. Ne ko yow suñ boroom, ñoom day ñi ngi naan ma naa la fàttaliku, man nan laa lay fàttee? Yuzakkiruni bika fa mata nasiituka, ñoom day ñi ngi naan ma naa la fàttaliku, te man damaa xamul nan laa la mën a fàttee ku mel na yow. Yow mi nga xam ne zikruka fii fammi, tudd gi ma lay tudd dafa taq ci sama làmmiñ, wa nuuruka fii wajhi, sag leer dafa des ci sama jëmm, wa tawxiiduka fi qalbi, wéetal gi ma la wéetal dafa dëkk ci sama xol. Kon fa kayfa ansaaka yaa man lasta tansaani, yow mi nga xam ne sax mosoo dañ mukk ci di ma fàttaliku ci sa yërmande, man nan laa lay fàttee? Loolu li ko ko may bi muy ànd ak sagoom ci dundam, loolu daa dëkk ci moom. Foofu du dem ba toll ci faatu, mettiti sukuraat di ko tàqaleeg moom, ndax suñu borom moo ne yusabbitu llahu allazina amanu bil xawli saabit. Kon tudd Yàlla gu bari googu mu daan def, di teewlu Yàlla bay wonk ngir ragal Yàlla, loolu tam lu mat a jéem a jàngat la ci moom ak di ko wut. Mu nekk tam muniib, kuy dellu ci Yàlla fu mu toll, xam matadik doomu aadama fu mu toll, muy tuub di dellu ci suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu ay tomb la yoo xam ne kenn ku nekk bu mu ko dëkk la ci Ibrahima, na ko wàccee ci boppam ngir jariñoo ko. La ko tàmbalee ci gëm Yàlla ga ba ci fii nii, kenn ku nekk loolu da nga koy jël nga jéem ko wàcce ci sa jëmm ngir jariñoo ko. Loolu mooy solo li tax ñu di ko waxtaanee. Danañu amal njariñ lool. Tabaarakallaahu, ñu wàccee kàddu yi foofu. Bu ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ Axma moom sëriñ Cheikh Aliou mu jottali ay kàddoom. Bu ko defee itam ñaanal mbooloo mi insha allahu taala. Ñi ngi koy ziyaar moom sëriñ Cheikh, di ko ñaanal te di ko teg ci loxob sëriñ Axma ak sëñ Mohamed ak njaboot gi ñëpp. Di ñaan ñoom it suñu borom dolli seen tawfeex bu baax, gën leen a kàttanal bu baax a baax a baax a baax, ba taxawaay yi nga xam ne seen waajur am na ko ñu mën ko ci tëyal lu baree baree bari. Tabaarakallaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Min asheytaan irrajim.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ya rabbi salli ala alhabibi Muhammadin wal ali wal ashaabi man qad fuddilu azka salaatin maa salaamin waltudim ridwanahum yaa man li wajhika amalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ne ci sutur ak sa sant, di leen ziyaara te di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi ñu dajale fii di ziyaara Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ñaanal itam Cheikh Ahmadul Muxtaar ak mbooleem seen mbokk yi ak mbooleem taalibe yépp. Di sant bu baax ak a ñaanal it sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ne moo baaxoo woon a teew ci jataay bi di leen ci gunge saa bu kàddu imaam wàccee, mu leen daan soññi ak a dolli ay xalaat ak a ñaax. Suñ boroom dogal ren fekkoon waxtu wi fekk ko mu génn réew mi ba mënu fee teew, nekkoon ca réewi tugal ya. Loolu moo tax mu wuute jataay bii tey. Loolu rek moo waral wuute gi. Bi mu ko wuutee nag, xëy na mu waxoon ñu ñu egsi fi, yëkkati fi ay kàddu yoo xam ne xëy na dina xaw a diis ci ñun sax, ndax xëy na mën naa am jëkkoowuñ ko noonu, te it xëy na bu ko doon wax moom njariñ la ca lay ëppe, te it ca la nosu ga di gën a amee itam. Waaye nag ñu jéem rek jëfe ci ndigal li, dabu ci roy ci itam ni ko imaam waxe léegi, ndigal li nga xam ne moo waraloon bis bii, nga xam ne ndigalul suñ boroom rek la ci yonent Yàlla Ibrahim doon sàkku ak doomam jooju di Ismaayil itam. Ñoom ñaar ñëpp li leen ci boole woon mooy fexe jëfe ndigalul suñ boroom. Di sant imaam bu baax a baax ci kàddu yi, ci julli gi ak ci waxtaan wi nga xam ne am na solo lool. Mbooleem liñ ci war a fàttali daanaka fàttali na ko. Xëy na li ñu def day ndigal rek, waaye mënoon nañoo xaw a tënku ci ay kàddoom sax, ndax lim ci waroon leeral lépp ci jàngat yi ñu war a jàngate ci bis bi leeral na ko. Xanaa di ci ginnaaw mënta ñàkk ndigal la rek, ñuy soññiwaat suñ bopp bu baax te di leen soññi te li ñu indi fii ci àdduna te bàyyi nu fi, muy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ci jéem a sax te jaamu googu xëy na faw ñu jëm cee jiital xam gi. Xam gi xëy na mboolem xam-xam yëpp am na, xam-xam yi am njariñ yëpp baax na, waaye jiital ci xam-xam bi nga xam ne mooy yéwénal suñ jaamu Yàlla googee bañ mën koo defee nañ ko santaane ak nañ ko taamoo, ba bu ëllëgee ñu am ca lañ ca dige. Ñu ngi ciy soññi mbooloo mépp, di ci soññi itam ni ko imam waxe léegi. Xëy na yonent Yàlla Ibrahim ni ko mi mu waxee ne suñ borom defoon na ko imaam, kenn ku ne ci ñi fi teew ci kilifa yi, xëy na ña nga yilif, moo xam ci kër, moo xam ci lu gën a yaatu kër la, nga fexe ba itam ña cay gone nga taxawu leen ci ñu fexe ba xam-xam boobu nga def ko sa responsabilité bopp, ba lañ ca war a am ci li nga xamante ni mënta ñàkk ñu am ko ci, la cay dolli ko itam te mën a ñàkk itam te am njariñ buñ ko ci mënee dolli baax na. Kon ñu ngi ciy soññi mbooleem ñi fi teew ñëpp, te jiital ci xam-xamu diine boobee. Ni ko imam waxee itam, bis bi xëy na mën nañ cee jàngate lu bare bari ci jëfe ndigal googi nga xam ne yonte Yàlla Ibrahim xëy na bi mu gisee ne suñ borom lii mooy ak nammam, moom gisatul moom lu muy namm ak lu muy bëgg ak lu muy bañ, daa di ne rek faw day doxal li suñ borom bëgg rek, donte ak doom xëy na doom janam fa mu soree ci moom ak yépp. Waaye noonu la Ismaayil tamit doxale, mooy moom ginnaaw ndigalu suñ borom teew na moom, moo xam ak dundam ak bakkanam ak lépp lu ci sànku, na ndigalu suñ borom di taxaw rek. Loolu nag ñun ñëpp ñoo ci war a jàngee kon xëy na ci ndigali suñ borom, ndax ndigali suñ borom yooyu kan moo fi nekk ba tey. Xëy na suñu sàggan ak suñu ñàkk xam léeg-léeg moo ñu yóbbee ci ñu koy sàggane, waaye ñooñee dogu gañ ci amoon, am na fi ndigali suñu borom yu leer yu fi nekk yoo xam ne it noonu rek lañ ci war a taxawee. Bu lu mu laaj ci noonu, bu laajee bakkan ak lu mu laaj, ndigal yi moo jiitu lépp. Ñu ci soññewaat bu baax a baax. Te ndigal loolu li koy loolu lépp li koy lal mooy faaw ak bëgg yi am ci ni nga ko waxee, maanaam bëgg suñ borom ba nga xam ne moo lay gënal lépp lu dul moom. Waaw, bu boobaa nag topp gi dana yomb. Ñu koy wax innal muhibba liman yuhibbu muti'a, bu boobaa dana yomb lool. Loolu daal ñu ngi ciy soññee bu baax a baax, di soññiwaat itam ci mbokk yëpp, di ci jiital suñ bopp ci ñu gën a fonkaat liggéey bu baax a baax. Ginnaaw xam-xam boobu bi ñuy tax ñu mën a jaamu Yàlla ci sellal, Ñu fonkaat liggéey bu baax, xam ne itam farata la ci mbooleem jullit yëpp rek, ni ko sëñ bi waxe, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri waham. Kon ñu farlu ci wat bu baax a baax, te liggéey boobu nag xëy na di ci bàyyi xel tamit suñ borom ba tey, mooy lim ñu digal nii mu digale woon yonte Yàlla Ibrahim, mu digal ñu ci ñu sàkk lu lew, nga xam ne lu xaram daf ñu koy tere. Ñu fexe ba itam alal joojee bu fekkee ne li ñuy sàkku dafa nar a doon lu xaram, ñàkk goo am gënal ñu am ko ngir topp ndigalu suñ borom lii mu ñu digal ba tey rek. Loolu daal ñu ngi ci soññi mbooloo mépp, di ci jiital suñ bopp. Xëy na sax dañoo kii rek di ko wax, waaye xëy na yéen a ngi ciy jéem góorgóorlu seen kattan, waaye nag fàttali munta ñàkk, te it suñ bopp lañ ciy jiital rek. Di rafet lu baax ci taxawaay yi dëkk bi yëpp, ci gis nañ taxawaay yu am solo yi ñu ci taxaw ci diina jeeg yëpp, ci bis yu mag yi ñuy màggal yëpp, gis nañ taxawaay yeeg sellal geeg yëpp. Di ñaan ñu yokk ko bu baax a baax te gën a rafetal dëkkandoo gi itam. Rafetal gi nag faw mu ànd ak muñ, ni mu ko waxee. Maanaam loolu ku baax doon wax naan boo demee ba jàkkaarloog nit koo xam ne xëy na da nga jàpp ne ñàkk nab yar, yow da nga war a wax ne kii moo taxoon ñu may yar, waaye ki yaru moom daanaka taxul ñu la yar. Maanaam kooku moom bu fekkee ne doxalee normal rek doo am problème. Waaw, kooku moom taxul ñu la yar, waaye kii nga xamante ni moom ngay jàkkaar lool, ngay wax ne ah kii kat nangam nangam, kii daf may nangam, da yow kooku ci lañ ci foofu nga war a muñe, foofu nga war a wane muñ gi ak rafetal gi nga wax léegi ci suñ borom nim ko nim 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 sante ñooñu rafetal ak lam leen dël, nga xam ne suñ borom ci boppam ku sopp way rafetal yi la, ni mu koy waxee ci kanamu kooku nga war a wane loolu. Yow toujours ngay jiital rek idfa billati hiya ahsan, maanaam lu mën a xew nit ki buy tëbaka dal sa kaw itam, nga xam ne yow kii kat ab bunt la ci yow ngir nga jaamu ci Yàlla ci moom rek. Boo ko jàppee noonu rek daanaka doo am jafe-jafe kenn. Bu ko defee ci biir dëkkandoo gi itam, bu kenn ku ne defee sa morom, daanaka jafe-jafe dootul amati fenn. Waaw, loolu daal ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci soññ suñ bopp, ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Xëy na itam ki nga dëkkal loo mën ci dimbali ko, fexe ba daal la ñu waxoon ne maanaam jullit bi li ñu wax ne maanaam ak ngëmam du mat fii ak la mu bëggal boppam bëggalu ko moroomu jullitam, nga fexe ba di ko doxal ci ñii nga dëkkal nga xam ne ñoo gën a yey ci yow. Fexe ba say ni ngay doxalee ak ñoom yëpp nga jiital leen ci ñoom, xam ne yow da li nga bëggal sa bopp rek nga leen bëggal. Boo ko defee daanaka yu baree bari doo di nga ko dina yomba muñ ci yow lool. Ak it rafetal googu lépp nga teg ko rek ci jëfe ndigalu suñ borom, ndax boo ko tegee ci xëy na di xaar ci nit kooka wala nangam mu lay delloo loolu wala mu lay delloo war ma jooju, daanaka du dem, du am solo. Waaye nag yow bu fekkee ne yow li nga gis mooy kii lii lañ ma sant ci moom rek naa ko def ngir Yàlla rek ak lu mën a xew ci luy ñëwaat, bu boobaa bu ko kenn ku ne defee sa morom daanaka jafe-jafe dootul amati. Kon ñi ngi ciy soññiwaat ñëpp, di ci jiital suñ bopp. Kenn ku nekk ngay xool ci sa morom rek ak suñ borom subhaanahu wa taala ji. Loolu daal waraa fi kulli xalqin xaq man xalaq. Loolu boo ko defee rek da nga mucc, da nga musle. Nii mu ko waxee itam ci wàllu mbooleem koo xamante ni yaa ngi jiite dara, moo xam kër nga jiite, moo xam lu ko gën a kawe nga jiite, moo xam lu ko yées nga jiite itam, ba ci sa cër yi bopp yi nga jiite, noonu mu ko waxee, nga fexe ba la cay sa responsabilité nga fexe koo matal. Waaye nag ci njiit yooyu itam noonu mu ko waxee ngay rafetal, maanaam di leen di ci diisoo ak ñoom, ndax loolu dana tax mu yomb, ndax ni mu ko waxee xel du doy. Ndax nii mu ko waxee léegi rek ci yonte Yàlla Ibrahim bi ndigalu suñ borom li wàccee, dogg gi am na, waaye nag teewul rek nee na ko fanzur maada tara. Kon mi ngi consulter, day mel ne gone gi sax mi ngi koy consulter, donte gone la moom it. Noonu njiit lu nekkoon war naa jàng ci loolu, maanaam ki nga jiite, moo xam cim réew la, moo xam ab dëkk la, moo xam kër la, moo xam lu ko yées la, nga fexe ba toujours ngay gànnaayoo fanzur maada tara googu, nga koy gànnaayoo ci lépp. Mbooleem ñiñ jiite tamit ñuy gànnaayoo, bu fekkee ne maanaam li ñu njëkk a wax jaar nañ ci, mooy xamlu ba dañ ak réer, xam lan mooy ak njub ak lu ko doonul. Bu njiit li waxee loo xamante ni wala mu dogal wala mu décider jëm ci loo xam ne ngërëmu suñ borom la ak njub la ak lu baax la, yow it toujours ngay saxoo ifal maatu umar rek, sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Loolu daal yaakaar naa diggante bu gàtt gàtt la boo xam ne daanaka mën nañ koo xaw a appliquer ci lu yaatoo yaatu loo xam ne njariñ lu kawe kawe lañ ci gis.
Di jégluwaat bu baax ci kàddu yi, xëy na ñàkk geen nosu ak xëy na ñàkk gee waaj lool. Ñu ngi ciy jéglu bu baax, di bëggoon fas yéene woon cee jëfe ndigal rek, di ñaan laat sëñ Cheikh suñ borom dëgëral ko bu baax, mboolem yéene yi mu am ci dëkk bi suñ borom mottali ko ta waa dëkk bi yëpp ànd ko ak moom, ñu yàgg ko fee teewee lool at yu bëree bëri. Suñ borom nangul ñu jaamu Yàlla gi ñu nekk ak mbooleem jaamu Yàlla yëpp te fulal nu ko, ñu fekk ko at yu bëree bëri, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Ñi ngi jéglu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.